Souleymane bi mu xoolee gis ko, mu ne Hududa de bu ma indiwul lay bu plausible, dinaa ko dóor dóor yu metti, bu deful ndànk sax ma rey ko. Fi muy waxee la rek, Hududa kii ay laafam daa di si toll ci kaw, nee ko: Souleymane, Yàlla mayul la lépp de. Man de fa ma jógee la ma fa gis, su ma la ko waxee neexul la gëm. Mu ne ko maa ngi jóge ci dëkk boo xam ne ay ponk li góor a fa dëkk, waaye jigéen mooy seen buur, moo leen yilif. Te dëkk ba nag la nga xamul, jant wi mooy seen yàlla, moom la ñuy jaamu, moom la ñuy sujoodal ginnaaw Yàlla. Souleymane ne ko ah, mu ne ko ah, mu ne ko ah, dinaa am preuve ci li nga ma wax. Daal di jël lettre jox ko bataaxal, ne ko demal nga yóbbul leen ko, ma xool lan lañ lay, lan ngay indi. Hudhuda dem moo ci xef a xippe. Hudhuda dem yóbbu lettre ba, c'est la reine de Saba.
Waaw, reine de Saba la.
Mu daal di jël lettre bi, daan ne: inni ulqiya ilayya kitaabun karimun innahu min Suleyman wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Moom mooy bismillahi rahmaani rahim bi manqué sur les 114 bismillahi rahmaani rahim du Coran. Le Coran 114 saar la. Yëpp bismillahi rahmaani rahim lañ commencé, moom des Tawba, ndax Tawba saaru tëkku la, te Yàlla bu meree bay tëkku, xam nga boo meree nit doo ñëw ne ko salaamaaleykum. Donc boobu amul bismillah, mais pour que alxuraan bi am équilibre, il fallait que le 114e bismillah ñëw. Foofu la ko suñu borom dugal. Souleymane daal di lire lettre ba, xaw ma ndax soxna sax lire lettre ba, daal di koy wax armée moom it, ay militaire am, woo ay généraux am, nee leen man de jot naa benn lettre bu ànd ak teraanga, ndax bismillahi rahmaani rahim la tàmbale. Bismi maa ngi tàmbalee ci turullahi Yàlla, rahman kii xéewale àdduna, rahim di yërëme àllaaxira. Ah, daal ne ñooñu nag léegi luy seen xalaat? Ñooñu nekk ñun amuñu xalaat, yow yaay ñu jiite, yaay suñu buur, ñun doole la ñu am, joxoñal ñu dagg, ordonneel ñu def, ñun amuñu leneen lu ñuy xalaat ba di ko wax, ñun amuñu xalaat, yow yaa moom sa xalaat, loo xalaat rek waxal ñu def ko. Mu ne bon, comme d'habitude buur bu découvrir un nouveau pays da koy jauger par sa force. Day ñëw dal ci kaw militairement. Su ko kee mënee mu replier wu mbaa mu wuti allié, su ko kee mënul, bu ko ëppee doole jël ko bokk ci boole ci boppam. Comme nag kii ñëwul attaqué ñu lu li ñu yónnee lettre bu ànd ak yërmande, léegi defal leen ma àddiya ngeen yónnee ko ko. Ñu jël ay fas, ay or, ay tout ce qui est richesse, daal di ko yónnee Souleymane. Mais Souleymane pendant ce temps fa mu toog moom yëg na ne ndaw si mi ngi waaj pour ñëw. Mu ne léegi nag comme ndaw saa ngi waaj pour ñëw, mu ne damaa bëgg ndaw si pale ba mu dëkk na nekk fi sama kanam balaa mu yegg si. Mu ne nañ ko jox pale ndaw si. Ki xam-xamam ma jinne ji njuumal jinne. Gis nga loolu dafay wane ne jinne dina dem ba pouvoir am dina wàññi ko ji ci àdduna, pouvoir ba mu amoon dootul am. Jinne ji daan ne ko man de sa li mu yor nii tarf, tarf mooy lii gas xolu lii lang nii.
Waaw.
Moo tudd tarf. Fekk Souleymane nga ko téye nar ko sànni ca mbaggam. Mu ne ko balaa muy dal sa mbagg mën naa la ko indil. Léegi nag fi Yàlla tuddee internet ci alxuraan mooy ñëw nag. Suñu borom ne ki xam-xamam màcce ci bind daa di koy ne sa xef boobu balaa muy laal suuf ma indil la ko. Effectivement xef boobu muy xippiwaat fekk na pale baa ngi ci kanamam teg taxaw. Souleymane daal ne lii bu doon Sénégal fii day door dënn.
Waaw.
Taalibe yi ne suñu sëriñ kenn du moom. Mais Souleymane dafa ne lii ah mbaaxu Yàlla la.
Mbaaxu Yàlla mos.
Mais Yàlla daf ma ko baaxee pour xool ndax man damay bew wala damay sant.
Damay bew
Gis nga kéemtaan yi Yàlla def ci sëriñ si, Yàlla defu ko pour ñu di ko bàkkoo di ko jaayee sëriñ si, pour ñu sante ko Yàlla xam ne moo mën lu ne. Souleymane daal ni Yàlla nag day seet ndax man damay nashkur aw am akfur, damay sant wala damay weddi. Sant bi mooy nga gërëm Yàlla xam ne lii Yàlla la, weddi gi mooy nga bàkk sa bopp defe ne yow wax.
May benn mouchoir
Ah, Souleymane wax loolu daan ne léegi nag daal di def benn ñaan ci saase, daal ne rabbi zidni an ashkura ni'mataka, sama borom dolli ma, ma dolli laa sant ci mbaax yi nga may defal, la ti an am taale yi nga xam ne yaa ngi koy def ci man, wa ala walidayya di ko defit samay waajur.
Wa an amala saalihan, mu ne Yàlla nag xéewal yi ak kéemtaan yi bu mu tee ma gën di def lu baax. Parce que gis nga yenn saa Yàlla dina defal nit xéewal mu beew bàyyi la mu doon defal Yàlla.
Defal Yàlla, waaw.
Mu ne ko waaye moom bi muy ñaan dafa ni Yàlla non seulement dolli ma, ma dolli sant li may defal, waaye nga dolli ma may gën di def lu baax. An amal saalihan tardaahu, lu baax looy gërëm. Mu ne ko waaye it waslih lii fi zurriyati, na nga baaxee sama njaboot. Wa adxilnii, te nga dugal ma bi rahmatika, ci sa yërmande ka, bi rahmatika, yow mi nga xam ne yaa yërëme. Mu ñaan loolu boromam, daal na nag léegi palais bi comme ndaw si mi ngi ñëw ak addiyaam ak bagaasam, peinture leen ko, karale leen ko, def leen ko finition balaa mu yegsi. Nu mu gaaw gaaw ñu marbré palais ba ba mu daj. Gis nga jamono dina dem, xam nga dañuy tabax ay kër ay weer. Jamono dina dem ba ci benn bés dinañ ci defar kër. Ndax gis nga Alxuraan lu mu wax rek Yàlla dina ko vérifier. Nii ñu palais ba, xam nga pour suñu borom bu nee palais ba yegsi, ça veut dire que nit dina xoole ji tey ji, tey nit a nga xool ay bâtiment Europe di ko def fii. Nga dem Europe gis ko fa, nga ñëw fii gis ko fa. Tey mi loolu mi nga am ca taf-taf lañ koy def. Da ngay xool léegi 10 étages dañuy commencé fii ak balaa un an 10 étages ya pare.
Waaw, ok, daa yàgg léegi.
Alxuraan lu mu wax rek boo ci bàyyee xel gis ko ci àdduna. Waaye nag ren de Saba yegsi, bi mu yegsee Souleymane ne ko lii est-ce que du sa palais? Fekk avant mu koy woon palais bi sax dafa yegsi ci Souleymane indil ko addiya gi, alal gu dul jeex. Souleymane ne ko ah yow koo corrompre ngay wut, yow maa ngi yónnee ci yow lettre, yow nga may yónnee alal, man li ma Yàlla jox moo ëpp te gën li nga may indil nii, man kenn mënuma corrompre, Yàlla jox na ma lu ne. Daan na ko léegi da ngay yegg si nga dal ba pare. Ndaw si ñëw di xoolaat palais bi di ko xool. Souleymane ne ko loo koy xoole, da nga defee ni sa palais la? Mu ne nuru na ko de. Mu ne ko yow duggal ci biir. Ndaw si gis marbre bi ne nii seen boppam, defe ne ndox la, daal di yëkkati ay sërëm ba ay poojam di feeñ. Loolu Alxuraan ma ngi fay jàngale ne jigéen warul sol yére buy bàyyi ay moleem ci biti, ndax mole ya la Yàlla tudd. Ñu ne ko lii du ndox, wàccel sa yére. Mu dugg teg tànkam gis muy dur, mu dox muy dur te mu ngi seen boppam te doxul ci ndox. Mu ne inni aslamtu maa Suleymaan lillahi rabbil alamin. Mu jébbalu ci saa si tuub. Waaye foofu tam Alxuraan ak ñuy jàngal booy jébbalu ci Yàlla ngay jébbalu. Inni aslamtu lillahi, dafa ne jébbalu naa ci Yàlla maa ànd ak Suleymaan.
Ànd ak Suleymaan, waaw.
Doo jébbalu ci nit, da ngay jébbalu ci Yàlla ànd ak nit ki.
Yàlla ngay jébbalu.
Waaw.
Ànd ak nit.
Da ngay jébbalu ci Yàlla ànd ak nit, mais da jébbalu ci nit, ñëw ci nit ne ko jébbalu naa ci yow, Jox la àdduna ak àllaaxira, loolu kenn du boo ko defee rek Yàlla effacé la àjjana, sa tur dootu fa ne.
Mukk si àdduna. Ci Yàlla musal, loolu bokkaale la.
Waaw, layin ashrakta la ahbatanna amaluka la Yàlla wax. Bés boo ma bokkaale loo defoon ci lu baax ma annulé ko, sa dootuma nangu sa dara. Loo def lu baax àdduna bépp way la bàkk la, Yàlla bëggul. Donc Yàlla beneen affaire la daal. Il faut que ma arrêté parce que fi mu ne maa ngi yegg foo xam ne léegi ma yuux.
Yeggaleel, yeggaleel.
Non, daa am solo, daa am solo jàng.
Macha Allah dagal.
Jàng, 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 jàng.